Soxna si.
Waaleykum salaam ku baax.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Man Awa Cheikh laa tudd.
Waaw, yëg nga ne fan yi feebar bi dafa yokk trop te dee yi ñu ngi bëri trop fan yi?
Waaye yëg naa ni feebar bi dafa yokk trop te dee yu bari na trop, ñu jaaxle ci lool. Wax dëgg neex Yàlla, bu ñu sañoon daal feebar bi gaaw fi jógee, mais nag ñun Sénégalais dañoo dëgër bopp. Dëgër bopp bi mooy même man fi may toog di jaay ndékki, da ngay gis ku ñëw naan la feebar bi amul, gëmuñu ko, gars yi dañ koy politiquer. Feebar bi am na, bu ñu wax loolu, ndax dama yaakaar ne ñaata weeru Yàlla ñëpp di ci wax, àdduna yëpp di ko dégg, kilifa diine yi tax bu amul woon kon kilifa diine yi duñ ci waxee noonu. Mais nag Sénégalais moom mel noonu, dafa dëgër bopp. Sénégalais dafa dëgër bopp. Ak couvre-feu bi nag dina yéeme loolu, ndax xëy na ñun dinañ liggéey bëccëg, arrangé nañu, mais ñiy liggéey guddi di leen arrangé.
Nag képp ku mu doon ku ci nekk rek da ngay jël say matuwaay. Ndéem àgg nañ ba kilifa diine, kilifa aada yi ñëpp nekk benn, kàddu gi nekk benn, ñun ñëpp nañ respecté li nga xamante ni bii moo ñuy musal. Li ñuy musal mooy di joxante distance comme ni ñu def maa yow. Bon, kenn ku nekk respecté sa masque, di takk sa masque, nuyoo bi ak accolade bi yëpp ñu teg ko ci suuf, ndax Yàlla mën noo jàppale feebar bi jóge fi. Bu mu defee noonu rek cay set nag, fonk sel itam, di raxasu ba set, di fonk sel, di sol yére yu set. Loo sol tey bu subaa nga changé ko, parce que feebar bi dafa dangereux trop, lu mat a moytu la.
Lan ngay wax ñi ne gëmuñu ne feebar bi am na?
Ñooñu dañoo wéradi rek, parce que képp ku mu doon ku nekk, yow li ngay dégg muy dee ci kër àdduna, du Sénégal rek, bitim réew la dee gi ëppee. Nga nekk Sénégalais, saa yoo xëyee nga dégg ñu ni 10 morts wala 15 morts, mënoo ko gëm. Yow kay da nga ñàkk sa ñàkk ngëm moo nekk rek, waaye de feebar moom am na. Nañu moytu moo gën. Feebar bi amul. Képp ku la ne feebar bi amul, da ko dal wala dalul mbokkam. Feebar baa ngi ci dëkk bi de, te dafa gën a yokk. Nan moytu te jël suñu matu.
Man j'aurais préféré couvre-feu sax du ko faj. Xam nga lu koy faj? Sénégalais yi, armée bi war a wàcc ci tali bi, jël seen ay mesures sévères, doomu aadama yi takk masque par force. Ku ci takkul masque ñu duma la, amul fay, dañ lay duma, parce que affaire yi fu ñu jël ko au sérieux pour feebar mën fi jógee. Sinon Sénégal ñëppay souffrir, ñëppay sonn, parce que ku bëccëg arrangé, guddi arrangé wu la, ku guddi arrangé, bëccëg arrangé wu la. Loolu rek mooy wax ji. Réew moom boo ko waxee da ngay sévère rek. Ci kilifa yi rek la war a commencé, ñu am benn kaddu. Kilifa day am benn kaddu, soo waxee rek nga dëggal ko, mu jeex tàkk, ñëpp rek topp sa ginnaaw roy la, jeex na tàkk. Loolu rek mooy wax ji.
Sëñ bi.
Waaw, ñu ngi taxaw ak benn taximan. Tur bi déjà naka la?
Serigne Wade.
Noo gisee fan yi feebar bi ni mu jógee Sénégal?
Waaw, comme ni ko ñëpp gisee rek, feebar bi moom ñoo ngi koy dégg comme ni ñu koy waxee rek. Ñu nit comme li ngeen ci am rek lañ ci am di dégg rek. Ba tey jii lan ni moom couvre-feu bi day commencé, mais nag dina métti si ñun lool nag, parce que 20 heures buñ la nee 21 heures, daanaka 20 heures lan la wax ngay wàcc, te dara du wàññi ko ci liñ doon versé tamit. Kon nga xam ni lii dal suñ kaw métti na lool. Di ñaan Yàlla nag mu jóge fi, parce que métti na suñ kaw trop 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 trop. Bu njëkk baag lépp fii la ñu fekk. Waaw, fi ne 20 heures bu jotee dàq bi commencé, métti na trop nag suñ kaw nag.
Tun dara ndax li réew mi ni mu demee, waaw.
Dañ koy dund comme ni ñu ko doon dundee dund bu njëkk ba rek. Li wéete wóor mooy li ko waral dañ ko war a respecté, respecté masque yi, raxas loxo yi, li naan respecté mesures barrières yi. Loolu moo am importance. Man daal noonu laa ko gisee. Waaw, xam nga nu ko keneen gisee nag, waaye man moom respecté li ñu wax daal moom farlu ci bu baax ba kii comme mi ngi gën a yokk, luñ ne ni mu gën a yokk, nañ ñaan Yàlla rek respecté loolu, ñaan Yàlla mu jëlee ko fi benn yoon.
Lan ngay wax ñi naan feebar bi amul?
Ñi naan feebar bi amul moom, nit ki moom li nekk ci xelam ba mu wax ko, loolu man mun ma ko cee dindi wala kii, mais man gëm naa ne feebar bi am na, waaw, ak samay morom. Ñi ko gëmul nag moom aw ma dara lu ma leen di wax daal.
Waaw, li may wax population bi mooy ñu jéem a respect mesures barrières yi rek, parce que tey da ngay yeb client du takk masque, nga dem ci alkaati mu jàpp la, yow lekk yow taximan bi sa xaalis. Du jàpp client bi de, yow lay jàpp ñi la sa client bi takkul masque, wala ma wàcce sama masque bi mun la yow sa masque bi muurul sa bakkan bi, fekk avant moom sax mën naa bañ a takk masque, wala moom ma ngi ko wàcce ba fii. Lan wax ak nit ñi tamit te ñu bàyyi safoor yi nii, xaw ñoo ngi bëgg a dee ci masque yi de, parce que ñun suñu xaalis la ñuy lekk. Client bi du takk masque, ñu jàpp la, attesté la 3000 nga dem fay. Sëñ loolu moom war na fee jóg.